رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan ak a déglu jataayu Ramadan, dellu siwaat nanu di ànd ak yéen ci jataayu Ramadan, di woyal sunu waxtaan ci amirul muminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Incha Allah buñ ca jógee dana ñëw ci xel-xelu, jeexalee ko ñaanu bis bi incha Allah di suukaru koor. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Tabarakallahu, noo ngi woon démb ci Seydina Omar wàcce gi mu wàcce woon boppam ak xam gi mu xam responsabilité ni mu toll ba yóbbe ko su amaan crise bu am day xañ boppam mboolem li privilège donte musu ko yittewoo, waaye lum ca daan jële kës néew su demaan ba am jafe-jafe bu am Madinatul Munawwara ci biir kilifteefam day jël loolu lépp moom Seydina Omar xañ ko boppam radiyallahu taala anhu ba keroog crise ba di saafaraw. Amu ramada exemple la ca woon bi mu nekkee xalifa ba crise boobu am ak la nga xam ne nii noonu la ca taxawee, na nga xam ne noonu la ca taxawee. Tey ñi ngi ñëw ci gannaaw dundam gu barkeel gii nag nga xam ne daaw ba ren ci la ñu nekk di waxtaan fanam yu mujj ci kaw suuf moom Seydina Omar ibn al-Khattab nan la ko dundee, fanam yu mujj ci kaw suuf nu mu ko dundee. Gannaaw bi mu ganee àdduna waxtaane woon nañ ko, askan wi mu bokk bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane woon nañu ko ni mu bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar ibn al-Khattab ni mu màggee ba ni mu duggee ci lislaam waxtaane woon nañu ko. Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu kara bi mu duggee ci lislaam fi mu fekkoon lislaam ak fi mu ko yóbbu, nga xam ne bi muy dugg si ci lislaam fekk na ñu ngi làqatu, mu tuub ne làqatu jeex na. Loolu yëpp waxtaane woon nañu ko, ni mu tuubee, sërëm bi njëkk a tuub lañ moo ca xew ba keroog muy dem di tudd baatu seede yi ci kanamu Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane woon nañ ko. Bi mu duggee ci lislaam ki mu doon, ngëneel yi mu am, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ko ko ba mu bokk ci ñi nga xam ne bi muy dund la am garantie ne aljana la jëm. Loolu yëpp waxtaane woon nañu ko. Seydina Umar ibn al-Khattab noonu lañ ko toppee ba Seydina Abubakar génn àdduna radiyallahu taala anhu, mu doon xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp ñu ngi ci doon waxtaan ba bi mu doonee xalifa, fa lañ mujjee woon daaw en tant que amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab nekk xalifa jullit ñi. Loolu ak li nga xam ne nii yëpp doon na ko ci taxawee ci kilifteef gu rafet, kilifteef gu matal. Ci lañ nekkoon di ci waxtaan ba toll ci fiñ ci tolloon démb. Gannaaw nag dundu mu yàgg mu ñàkk a yàgg, li ci topp mbokk yi mooy faatu.
Fan yu mujj yi Seydina Abu Bakrin wala Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu dund ci kaw suuf lañu war a tàmbalee tey. Waxaana waxtu raxiil, waxtu waaj wuy ji Yàlla jot na ci amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab. Mu bokk ci ñaanam yim daan ñaan: allahumma urzuqni shahadatan fi sabilika waj'al mawti fi baladi rasulik. Buxaari moo ko nettali, xadis 1890 ci fadailul madina. Daf naan ñaan moom Seydina Umar naan: allahumma yow sunu borom, urzuqni, Yàlla nga ma wërsëgal, shahadatan, ma shahite, ma faatoo, fi sabilika, ci sa yoon. Yàlla nga ma wërsëgal ma faatu fekk maa ngi nekk ci sa yoon. Waaw, wajaal mawti fi baladi rasulik, wajaal mawti, Yàlla nga def sama faatu fi baladi rasulika, ci sa dëkk yenent bi di Madinatul Munawwara. Ñaar yim ñaanoon yëpp Yàlla nangul na ko ko. Dafa ñaanoon Yàlla buy faatu fekk mu shahid, dafa shahid ndax dañ ko boom, dañ ko assassiné. La ilaha illallah, danañ ci ñëw. Dañ ko assassiné, dañ ko faat. Ñeent xalifa yi wuutu yenent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam, kenn dong moo ci sukkuraat faatu, muy Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu taala anhu. Moom mais Seydina Omar dañ ko faat, Seydina Uthman dañ ko faat, Seydina Ali dañ ko faat. Ñaan gi la daan ñaan naan: yow Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nga ma wërsëgal ma faatu ci sa yoon, nekk martyr. Waaye bu ma demee bay faatu it, Yàlla naa faatoo ci sa dëkk yenent bi. Waaw, Yàlla naa faatoo ci sa dëkk yenent bi. Ñaar yooyu mu ñaanoon yëpp Yàlla defal na ko ko. Mbokk yi, Seydina Umar ibn al-Khattab, Saïd ibn al-Musayyib radiyallahu taala anhu moo nettali ne Umar bi mu jógee ko ca ajam googa bàyyee ko Muna, dafa yësal gëlémam ca Abtax, fu ñuy wax Abtax, benn bërëb la, fa la yësal gëlémam. Ñu daal di ko defal lu mel ne benn tànt, mu daal di fa dugg tëdd. Yéreem bi nga xam ni moom la soloon, moom la jël mel ne lu ko sàngoo, lu ko teg ci kaw yaramam, tàllal loxoom jëmee ko asamaan naan: allahumma da'ufat quwwati, yow Yàlla sunu boroom, sama kàttan néew na, la ma amoon ci kàttan amatuma ko. Wa kaburat sinni, wa kaburat sinni, mage naa, samay at yokku na. Wantasharat raiyati, mission bi ma jëloon ci wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko sàmmal diineem jeeg njaboot gi, def naa ci lu ma man ba yaatal naa ko sama kemtalaayal kàttan. Faqbidni ilayk, Yàlla na nga ma jël yóbbu ma ci yow, xayra mudayyin, duma doon kuy sànk, kuy yàq dara, wala mufarritin, duma doon it kuy ëppal, kuy jéggi dayo. Ñaan googu la ñaan bim jógee Màkka ca Abtah, ca wetu Màkka, daal di départ nag utal si Madinatul Munawwara. Bi mu yegsee Madina, mu daal di yéeg ci kaw minbar ba xutba ne: ayuhan naas, ee yéen nit ñi, ee yéen nit ñi, qad sunnat lakumu sunan wa furidat lakumul faraid wa turiktum ala waadihatin aw ala alwaadihati illa an tadillu binnaasi yaminan Wa shimala. Yéen nit ñi, bi mu yéegee ci kaw minbar bi lan la wax? Yéen nit ñi, maa ngi leen di yëgal ne leen sunnaal nañ ñeexal leen ay sunna, yoonalal nañ leen ay yoon. Yenent bee ko rëdd, ma ñëw di ko doxal, di ko wéyal. Wa furidat lakumul faraid, Yàlla farataal ay farataam, yenent bi di ko doxal, ma ñëw di ko wéyal. Wa turiktum, yenent bi bàyyi na leen alal waadixati, ci lu leer nañ, ma ñëw di ko wéyal. Gannaaw bi ko Seydina Abubakar wéyalee ba jógee fi, ma ñëw di ko wéyal. Ilaan tadillu bi naasi, lu dul ngeen réeré na ci nit ñi ndeyjoor ak càmmoñ. Waaye bu ngeen toppee li Yàlla tëral, bu ngeen toppee li Rasulullahi tëral, bu ngeen toppee li ñu sàmmal Yàlla ak yonentam ba tollu fii, du ngeen réer. Waaye su ngeen ko fi bàyyee nag, topp xalaatu ñeneen ñu tibbeewul seen xalaat ci Yàlla ko yonentam, da ngeen di réer. Saïd ibnul Musayyab nee na weeru tabaski boobu génnul àdduna, wala génnul jeexul lu dul Seydina Omar faat nañ ko mu génn àdduna, boobu nañu ko. Tabaski gi mu demee, weeru tabaski di weeru aj googu mu jugee Madina, Màkka ñëw Madina, bi mu ajee ba noppi wax waxam yooyu mu waxoon, ñibbi si Madina def xutbaam bii mu def laata weeru tabaski googu di faatu, di faat, di jeex, kon di jeex, faat nañ ko. Laa ilaha illallah, faat nañ ko. Gannaaw ñaanam yi ak ndénkaanem yi, faatoom gi def ko gént. Faatoom gi def ko gént. Gént du lu ndaw, gént du lu ndaw de. Firi gént yi tamit du lu ndaw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane nubuwa jeex na, dara desu fi lu dul luy bégale, te luy bégale mi ngi jaaree ci gént jullit bu yiw. Waaw, fa lay jaare léeg-léeg. Danay am léeg-léeg ci suñ doomu bàjjen yi ñuy woyofal lool gént, naan waaw lu ñu wax ñu naan gént gént. Mos naa ko wax fenn, dama bindoon sax yàggul dara sama page Facebook, am ndaw su am gént gu mu gént, Yàlla wan ko ko ci tarixa Tijaan. Ma publier ko sama page Facebook, ma gis ñuy commentaire naan waaw mi nga yéen moom gént nangam gént. Ma ñëwaat publier waat, indi leen diine ji nag sax far nag ci gént la déparé. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laata Yàlla di ko yónni gént la doon def. Min baadi ta'in wa laamin thumma sittata ashhurin ra'a kam filaaqi subhi lam yahimi. Cheikhul Haaj Malik ca Xilaatu Dahab ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 49 ans yu teg 6 mois, 49 ans yu teg 6 mois la tàmbali. Heure bu tëddee guddi gént, raa ci la tàmbali di gént, lum gént da koy gis kam filaaqi subhi, mu mel ni xaruk suba, lam yahimi, amul benn dengi dengi wala gëlëm, day leer naññ ci moom. Lum gént gis ko, lu mu gént gis ko. Kañ la tàmbali lu mu gént gis ko? Boobu mi ngi am 49 ans yu teg 6 mois. Loolu moo nekk irhaas, moom la ñuy tuddee irhaas, li waajal nubuwa gi. Fa irhaasun lahu kullul uyuni, aw nar la ko wolof di tuddee, li waajal nubuwa gi. Loolu gént la, dafa am solo. Même kii wax wax ji mën na ne avant nubuwa gi loolu concerné wut. Ñàkk teggin googu da nga dégg jullit bu ko wax ne yenent bi avant Yàlla di ko yónni loolu concerné wunu. Astaghfirullah, Yàlla ma Yàlla jéggal ci dégg gi ba di ko wax bay gëm ba di ko gëm. Yenent bi laataa Yàlla di ko yónni concerné wunu. Moo tax gane àdduna màggam yooyu yëpp duñ ko waxtaane. Li ñuy waxtaane daal mooy bi ko Yàlla yónnee mission bi yem ca jeex na.
Bu loolu ñàkkoon solo, Yàlla du fa feeñal li mu fa feeñal. Kéemtaan yi Yàlla feeñal ci diggante yaayam ak baayam, feeñal ko ci yaayam mu gis ko bi mu ëmbee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la mu gis ci ay kéemtaan, la ko dikkal ci ay malaaka, la ko dikkal ci ay nit ñu faatu bu yàgg ñëw di ko ndokkel, téere siire yi bindu ko yaxal ko. Ab julli ne yooyu yëpp concerné wu ko. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ci entre parenthèse laa ne, mais c'est important. Ci gént Seydina Omar gi laa bëgg a ñëw di ko laltaaye gént ci l'islam, gént ci l'islam. Yonent bi loolu la def di gént, mais ba bi ko Yàlla yónnee looloo continué topp diine ji. Ru'ya xitaabun kadal ilqaa'u min malakin maratibul wahyi, maratibul wahyi. Waaw, defe naa laa tartab wala tahimi la bayit ba jeexee. Li ñuy tuddee message bi Yàllay jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ naan message d'Allah, message d'Allah. Message boobu ngay dégg trois anam, trois façons la ko doon dikkale message bi. Benn bi gént la, gént day gént lum gént moom yonent bi, loolu waxyu la, waxyu xitaab wala malaaka ñëw di wax ak moom, comme Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na. Beneen façon la ci nim doon jotee message bi. Wala malaaka tàbbal dara ci xelam mu wax ko, loolu tamit wax yu lay doon. Waaw, martabay wax yu gént da cee bokk. Avant l'islam sax la gént tàmbale. Tabaski gii ñuy def nii gént ko indi, xamoo tabaski gént maam Ibrahim moo gént ñu ne ko rayal sa doom. Noonu nga koy toppee bam bari lool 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 ci l'islam. Gént solo sim am nag moo taxaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xëyaan day wax saaba yi ku ne loo gént wax ma ko. Boo demee ci téere sunna yi da ngay fekk ñuy jàngale buntu firi gént. Yonent bi ni mu daan firilee saxaaba yi gént, ku nekk di ko wax li nga gént mu la koy firil. Dana daan wax ne bu ma kenn nëbbu géntam, ku ne loo gént wax ma ko, ñuy gént di ko wax mu koy firi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi mu fi bàyyeekoo, laataa mu fi bàyyeekoo la wax solo si gént am, ba nga xam ne jaam bi nubuwa jeex na, wax yi buy bàyyeekoo ca Yàlla di ñëw ci nit jeex na, mais li fi des mooy gént jullit bu sell am Yàlla lum ko wan di ko ko bégale. Su dee li nga gént lu baax la, nga yeewu sant Yàlla, bul ko waxtaanee lu dul say soppe nga koy wax. Bu dee da nga gént li nga gént baaxul, nga noppi, bul ko wax kenn. Nga ëf sa côté càmmoñ ñetti yoon, ñaan Yàlla musal la ci xayu li nga gént. Gént rek mën nañ ci def ay émission yi émission di wax ci gént rek ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam. Waaw, naka la aw nit mënee réer tey woote woone ñoom ñeneen a réer ñu dul ñoom bay woyofal gént. Nitu Yàlla bu gént ñu jox ko benn zikkar sàngam nga naan noo gis nga gént rek. Mais boo ko woyofalee ci nitu Yàlla bi, xamoo ne da ngay woyofal sa yenent te doo ko yëg. Luy sa problème ak gént? Loolu benn introduction la ci li ñuy bëgg a wax ci gént amirul muminin gii di Seydina Umar ibn al-Khattab. Déglul, déglul, déglul. Maadaan Ibnu Abi Talha al Umari moo nettali ne Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu bis dafa taxaw ci comme minbar bi bisu àjjuma di xutba, sant Yàlla, tagg ko, waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu, daal di wax ni ra'aytu ru'yan la araha illa bi xuduri ajali. Gis naa gént goo xam ne duma ko gént mukk lu dul ne day wane ne sama àpp mi ngi bëgg a jot, sama dundu gaa ngi bëgg a jeex. Ra'aytu diika naqarani naqaratayni, dama gis ginaar, dama gént gis ginaar mu cof ma ñaari yoon. Dama gént ginaar mu cof ma ñaari yoon. Fa qasastuha ala asmaa binti Umaysin, ma nettali gént gi Asma bintu Umays. Fa qaalat, mu ne ma yaqtuluka rajulun min al ajam, jenn waay joo xam ne mi ngi bokk ci nit ñu ñuul ñi moo lay faat. Gis nga gént loolu boo demee ci Sahihul Bukhari da nga ko fa fekk. Sahihul Bukhari ba demee da nga ko fa fekk. Waaw, ñoo na fa ci ay bunt yu bari yoo xam ne Bukhari mi ngi ko fay nettali. Mu ne bi ma géntee gént gi, Asma bint Umays laa dem wax ko ko, mu ne jenn waay ju bokk ci ajam, ci nit ñu ñuul ñi, dana la faat. Te noonu la amee, danañ ci ñëw ñu ko faate. Waaw, kon moom xamoon na ne day faatu, wan nañ ko ko ci gént, mu taxaw ci kaw minbar bi di nettali géntam. Xanaa bu daje woon ak suñ doom bàjjen yu yara di ko yi, dañ naan non, amirul muminin warul taxaw fii di ñu wax ay gént. Te kat gént saxaaba la, du wax yi de, gént saxaaba la. Te gént gi gëm na ko ba di ko nettali. Gént gi moom mënu koo firi bi mu ko géntee, mais dafa dem ci Asma bint Umays la Yàlla may mu mën a firi gént gi, mu firil ko ko, ne ko dañ lay boom, te ki lay boom ci ajam yi la bokk, nit ñu ñuul yi. Kon nga gis ne gént danañ ci xamee lu ñëwagut. Lii kan moo koy woyofal? Xam nga kon ku tabaxoon ci sa bopp tabax boobu toj ko yow ci saa si léegi, nettali bii rek na toj tabax boobu ci sa bopp, xam ne loolu mu la gëmloo woon amul ci lu dul moom benn idéologie buñ ko gëmloo ci diine boo xam ne amul ci islam. Déedéet, lii lu ne fàng la leer. Amirul muminin Sayyiduna Umar ibnul Xattaab, Buxaari ba ci Muslim boo demee mi ngi koy nettali. Muslim boo demee mi ngi nettali gént googu, mi ngi koy indi ci numéro 567, say Muslim 567, fa lay indi gént gi. Inni ra'aytu ka anna diikan naqarani thalatha naqaratin, noonu la ko indee ci Muslim. Dama gént mel ne benn ginaar daf ma cof ñett cof. Wa inni la araahu wa inni la uraahu illa xudura ajali. Loolu li muy wane mooy sama àpp dafay bëgg a jot. Fii nettaliwul kan moo ko firil gént gi, mais ci riwaaye bi nga xam ne Mi'daan ibnu Abi Talha moo ko nettali, dafa wax kan moo ko firil gént gi mooy kan? Asma bint Umays. Ba ne ko nit ku ñuul lay rey, radiyallahu taala anhu. Ndeysaan, fekk na laataa loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégaloon na ko, xamal ko ne day shahid, ci faatu gu mel noonu lay faatu. Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu mooy nettali ne Yonent bi bis dafa yéeg ca montagne ba la ñuy tuddee Uhud. Fekk bi muy yéeg ci kaw montagne bi mi ngi ànd ak Aboubacar, Umar, Ousmane. Montagne bi rëj rëjji rëjj rëjji yëngatu. Fa darabahu bi rijlihi, Yonent bi dóor ko tànkam ne ko Uhud yamal benn place, fama alayka illa nabiyun wa siddiqun wa shahidaani. Ab yenent moo war ci sa kaw ak ku ko dëggal ak ñaar ñu ne ma shahid. Mooy yenent bi, ki ko dëggal mooy Seydina Abubakar, ñaar ñu ne ma shahid ñi mooy Seydina Umar ak Seydina Uthman. Seydina Umar ak Seydina Uthman. Ñu baal ñu xadis bi ma njëkkoon a nettali, muy gént gi nga xam ne moom la Seydina Umar gént, Ahmad a ko génne. Riwaaye bi ma ci jàng noonu Ahmad moo ko génne, waaw, Muslim moo ko génne beneen bi, pa Bukhari, Muslim mooy bi ma jàng léegi ne inni la ura akay inni ra'aytu, kon inni ra'aytu ka anna diina diika naqarani thalatha naqaratin. Ngook nettali boobu la Bukhari wala la Muslim génne ci hadis 567, Muslim ci 567. Mais riwaaye bale nga xam ne moom laa jàng, nga xam ne ci la demee ci Asma bintu Umays mu firil ko gént gi, wax ko gént gi li mu doon.
Loolu ca Musnad bu Imam Ahmad nga koy fekk, nekkul ci Buxaari. Xadisu Anas bi taxrij bi mooma orienté waat ca lële. Kon ñu jàpp ne riwaaye bële mi ngi ñëw ci Musnad bi Imam Ahmad. Ñu jàll. Ñaan gi nga xam ne nag wala kàddu gi Yonent bi waxoon ba mu yéegee ci kaw Uhud moo ñëw ci Sahihul Buxaari xadis 3675. Kon moom xamoon na ne day faatu nekk shahid. Kan moo ko xamaloon? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yonent bi xamoon na ne Seydina Abubakar day ama Seydina Omar ak Seydina Ousmane dañ leen di boom. Xamoon na ko, mu wax leen ko. Ci réer googu ba tey rek mooy dellusiwaat. Am ñu naan Yonent bi xamul lu dikkutoon. Loolu moom defe naa léegi kenn du ko waxati ci Sénégal, xanaa ko dégluwul Makhtar Sarr. Yonent bi xamul lu dikkut, xamul lu dikkut. Dañ ko doon wax boobu, xanaa nekkatul jamono yi, moo tax gëj naa dégg ku ko wax. Waaye daan nañ ko wax lool. Law kuntu a'lamul xayba lastakthartu min al xayri wa ma masaniya suu. Jël laay jooju rek ndeysaan bëgg cee sukkandiku ne Yonent bi xamul li dikkagul. Waaw, xadis bi bokk na ci liy weddi loolu ne Yonent bi aha kay xam na li dikkagul, Yàllaa ko koy xamal. Mooy xamoon na ne Seydina Ousmane dañ koy boom, xamoon na ne Seydina Omar dañ koy boom, te boobu boomaguñ leen, ñu ngi dund. Mu wax leen ko ne shahid ngeen di doon. Ba tey bis dafa gis Seydina Omar sol yére, yére bi dañ ko fóot ba mu set mu sol ko. Yonent bi ne ko ajadidun thawbuka haada am xasilun am xasilun? Sa Yonent bi da sa yére bi yére bu bees la wala danga ko fóot? Mu ne ko xasil, dañ ko fóot ya rasulallah. Mu ne ko ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan wa yarzuquka allahu qurrata aynin fi dunya wal axirati. Rawahu Ahmad wa Nisaa'i wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja wa Tabarani. Yonent bi ne ko del sol yére yu bees, dundu doon ku ñu sant, nekk santaakoon, nekk ku ñu sant, wa ish hamidan, nga dund doon ku ñu sant, wa mut shahidan, nga faatu doon ku shahid, wa yarzuquka allahu, Yàlla dana la wërsëgal qurrata aynin, xol bu sedd guy, fi dunya wal axira, adduna ak alaxira. Ah, Yonent bi wax na ko lii boobu mi ngi dund, Seydina Omar faatoogul. Yonent bi wax na ko lii boobu mi ngi dund, faatoogul. Ci la ko waxoon ne ko del sol yére yu rafet yu bees, dund doon kuy sant Yàlla wala ku ñuy sant, nekk kuñ sant, ñëpp gërëm la, nga faatu doon ku shahid, ku ñu boom, Yàlla dana la wërsëgal xol bu sedd ci àdduna ak alaxira. Est-ce que waaw, la ko Yonent bi waxoon am na ko, dund na doon ko ñu sant, ñëpp di ko gërëm ndax njub gi, dëggu gi, doxal yoon gi. Waaw, bonne gouvernance, ah, ci ñii la fekk baax. Bonne gouvernance ci ñii la fekk baax. Bonne gouvernance ci ñii la fekk baax. Bonne gouvernance ci ñii la fekk baax. Ah, cey, moo tax mu ne ko da nga dund doon ku ñu gërëm, ñëpp di la sant, di la félicité. Waaye nag bu sa àpp jotee da ngay wuy ji Yàlla, fekk nga doon ku martyr, ku shahid. Yàlla dana la wërsëgal xol bu sedd àdduna ak alaxira. Cey, mbokk yi, ñu yem foofu ba ëllëg.
Ñu wëyal incha allah ci wane ne ni mu xamee woon ne dafay génn àdduna, wala bi muy xam ne day génn àdduna, boobu génnagul àdduna, ci la xam ne day faatu jaare ko ci gént. Waaye da doon ñaan Yàlla génnee àdduna Madinatul Munawwara, Yàlla defal na ko ko. Doon ñaan Yàlla shahid, Yàlla defal na ko ko. Yenent bi garantil ko ne ko da ngay shahid. Bu subaa danañ ñëw ci Xudayfa, Xudayfa, waaw, Xudayfa ak moom itamit lu ko yenent bi xamaloon, lu mu junju Seydina Umar, luy wane ne buntu fitna, buntu fitna ci moom lay ubbeekoo. Nga xam ne ndeysaan bi ñu ko boomee fitna jooju tàkk, waaw, fayaatul ba tey fitna ji di tàkk ci jullit ñi. Ci la tàmbali ndeysaan assassinat yi tegaloo, ñu boom ki tegu ci moom. Gis nga ray ku ñaaw giñ ko rey Seydina Ousmane. Danañ ci yegg bu ñu daanalee, bu ñu tëjee page bi nii ci Seydina Omar rek, ci Seydina Ousmane la ñuy dund, la ñuy dugg. Moom it dañ ko boom, waaye dañoo encercler këram, gaw ko ay fan, lekk duggut, naan duggut, ñu rey ko reyin bu ñaaw. Moom itamit danañ ci yegg si incha allah. Mu jóge fa ci xilaafa ga, Seydina Ali ñëw toog, moom it ñu boom ko. Wallahi dañ ko boom moom it. Xasan ak Xuseyn, gis nga kii ñu posone ko, kële ñu dagg bopp bi. Fitna jooju kenn mënu la wax nu mu toll ci lislaam. Waaye ki ubbi bunt bi mooy Seydina Omar. Biñ ko boomee rek la buntu fitna boobu ubbeeku. Waaw, biñ ko boomee la buntu fitna boobu ubbeeku. Mbokk yi, ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm incha allahu taala, ñu wéyal ko, ñu dëkk ci xel-xelu. Waxu imaamu Shafii la ñuy indiwaat ci xel-xelu. Daf ne: wa rizquka laysa yanqusuhu ta'anni wa laysa yadiidu fi rizqi al-anaa'u wala xuznun yaduumu wala sururun wala bu'sun alayka wala raxaa'u ida ma kunta daa qalbin qanuu'in fa anta wa maliku dunya sawaa'u. Lan la wax? Dañuy tuddee wërsëg, am wërsëg. Daf ne def ndànk du ko wàññi. Teey teey du tee li nga waroon a jot ci sa wërsëg nga jot ko. Waaye tamit ëppal, toggoo coono yu bari, dang-dang gu metti du tax mu yokk de. Wërsëg def ndànk du tee nga jot ci, yàkkamti du tax nga jot ci lu ëpp la nga ca waroon a jot. Ku ne la nga war a jot ci sa wërsëg ngay jot. Ndànk ak yàkkamti ñoo ci bokk àtte, la nga ca war a jot ngay jot. Mu ne njàqare saxul, mbégte saxul. Lële xalaat ci alal ji, dang-dang du tee nga jot ci li nga war a jot, tee it du tee nga jot ci li nga war a jot. Dang-dang du tax nga jot ci lu ëpp li nga war a jot, tee it du tee nga jot ci li nga war a jot. Mu pare ci loolu ñëw ne wala xusnun yadum, njàqare du sax, problème du sax, mbégte tamit du sax. Wala busun alayka wala raxaaw, feebar wér wañ su saxul, yomb yomb saxul, feebar saxul, wérit saxul. Bu ci nekk rek day toxu moromam ñëw. Àdduna kenn du fi nekk dara du la metti de, mukk munul ne. Soo bëggee dara du la metti, bul gane àdduna. Àdduna mooy kërug coono, kërug metti. Loo bari bari alal du tee nga am lu la metti, am lu la naqari. Loo mënta faj mënoo ci dara, du alal la koy faj. Loo bari bari xam-xam, loo bari bari daraja, loo bari bari, loo bari, du tee Yàlla teg la loo mënul dara. Mala maa la ko wax, maa la ko wax, du tee Yàlla teg la loo mënul dara dara dara. Li lay noppal nag nga xam ne àdduna ni mu amee ngelaw lu sedd ak ngelaw lu tàng, akay noonu la amee jafe-jafe ak mbégte, amee ko feebar ak wér, amee ko ñàkk ak am.
Amee ko xam ak réer, amee ko aajo ju faju ak aajo ju ñàkk faju. Idaa ma kunta nag, boo nekkee za qalbin qanu'in, nekk borom xol bu doylu, fa anta yow wa maaliku dunya ak président monde bi sawaaw, yéen a yem képp. Soo doyloo nag moom sa yaay buuru àdduna bi. Waaye loo bari la bari la te doylu woo, yaay gën a sonn ñëpp. Loo néew leen néew le te bari, yaag buuru àdduna bee yem bonheur, yéen a yem bonheur. Kon nañ ci bàyyi xel. Loolu moo doon dars bi ci xel-xelu. Sa wërsëg def ndànk du tee nga jot ci, sa wërsëg coono yu bari du tax nga jot ca lu ëpp. Njàqare saxul, mbégte saxul, feebar saxul, wér saxul. Waaw, lu ci nekk rek day toxu leneen ñëw. Soo doyloo nag, yàgg buuru àdduna bi yéen a yem képp. Mu ngoog, ñu ñëw ci ñaanu bis bi. Ay baat la yu ñu indi tey ci ñaanu bis bi di suukaru koor, muy kàddu yoo xam ne soo nekkee ci njàqare di ko wax, sun borom dana dàq sa njàqare googu. Soo nekkee ci njàqare di ko wax, baat yi bariwul. Yonent bi moo ko jàngaloon Asma bint Umays. Waaw, Asma bint Umays ma li ñu la waxoon ne moo firiloon Seydina Omar gént gëm géntoon bi ko ginaar yi di cof, mu ne ko danañ la boom, te ki lay boom ci nit ñu ñuul ñi la bokk. Asma moomu la ko Yonent bi jàngaloon, ne ko ndax duma la xamal ay baat yoo xam ne danga ko man di wax soo nekkee ci njàqare. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko danga naan Allah Allah rabbi, allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay'an. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay'an. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay'an. Yàlla Yàlla mooy sama borom, duma ko bokkaale ak dara. Mu ne ko boo nekkee ci njàqare del wax baat yi. Waaw, Yonent bee ko jàngale. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay'an. Bariwul, nañ ko jéema man. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay'an. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shay'an. Mu ngoog, yal na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Li lañu indiloon ci seen jataayu Ramadan ba ëllëg ak jàmm incha allahu taala ci beneen jataay. Yal na Yàlla defal nu koor gu nangu, jéggal nu sunuy bàkkaar, nangul nu sunuy mbooleemi jaamu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.